Auzu billahi minal sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Mbokk yi, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Donc di nuyu sénégalais fépp fu mënti nekk ci àdduna, muy sénégalais yi nekk fële ca Sénégal ak ñi nekk si diaspora bi, Amérique, Japon, Chine, Maroc, Tunisie, France, Espagne, Allemagne, partout dans le monde rek. Fu sénégalais nekk rek, fekk naa la fa ne la jàpp lox. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp salaam, di ko ñaanal it sunu kilifa diine yi, sunu kilifa aada yi, di ñaan jàmm sunu biir Sénégal, di ñaan salaam sunu biir Sénégal, di ñaan jàmm ci Afrique, di ñaan jàmm ci àdduna bi. Di leen jaajëfalati bàyyi bi ngeen di bàyyi xel sunu page Facebook Kali TV. Macha Allah, gis nañu koy yéen a ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Bu ñu live ba pare, ñu ngi am des milliers de vues grâce à vous, parce que lu ñuy wax mu ngi leen di intéressé. Macha Allah, yéen a ngi commentaire, yéen a ngi partagé, yéen a ngi joxe ay suggestions. Kaliphone defeel nii, waxeel nii. Ay doomu aadama lañ dong, dañuy juum nag souvent, nit motul. Xam ngeen ne man duma machine, te it wax naa leen ko, sunu njàng si école soriwut, amuñu les diplômes, CM2 la ñu yem. Donc tamit sunu page bi maa ko ubbil sama bopp, yore sama téléphone rek, amul beneen administrateur bu nekk ci biir, lépp maa koy gérer, sécurité page beeg ak lépp maa koy gérer sama bopp. Sant leen, gërëm ren rek, di leen di jaajëfal yéen ñi commencé woon abonné benn, deux, ba tey ñu ngi cent et quelques mille abonnés sunu page Facebook, sunu compte TikTok ñu ngi si presque bientôt 300 000 abonnés, sunu YouTube tamit noonu. Loolu day wane ne rek Kaliphone mu ngi gën di am ay abonnés, macha Allah. Xëy na li muy wax intéressé na yenn sénégalais. On ne peut pas plaire à tout le monde nag, ñëpp mënuñu jékki-jékki ne Kaliphone bi lu muy def neex nañu 100%, mënul nekk. Mais daal ñun dinañu def le tout rek, ku ñu doon bàyyi xel daawaati jéeg ak daawaati waati waati jéeg, saa su ne rek boo ñëwee lii nga fi fekk mooy rien que la vérité, dëgg rek. Donc ma commencé ko si vidéo bi ngeen xam ne gis ngeen partagé naa ko, muy sunu benn compatriote sénégalais boo xam ne mu ngi fii ci France. Ñu gis vidéo bi si TikTok bi. Wax dëgg fa Yàlla, ni ngeen ko gisee sama page Facebook, dama dox si TikTok bi rek gis vidéo bi. Ba ma ko dégloo, ma gis accent bi mu am, accent sénégalais la. Donc sëgam ki ko partagé jigéen la, daa mel ni arabe la tamit. Compte TikTok am mu ngi fii, ñu ngi koy suivre. Donc ma xam ne lii boo ko partagé, képp ku si mënti def dara rek, incha Allahu rabbi, Yàlla sunu borom dalay fay. Moo tax ma jël vidéo bi partagé ko sama page Facebook. Ba may xool léegi-léegi, plus de 517 000 personnes gis nañ ko à travers si sama page Facebook. Donc encore une fois ma sant gërëm ñëpp ñi nga xamante ni vu nañ ko ak partagé ko ak commentaire si, ba sax laajte nan la ñu mën a def pour dimbali waa ji. Man nag, encore une fois, waa ji xaw ma ko, aw ma ay coordonnées. Kii nga xamante nit moo ko dugal ci compte TikTok am, xaw ma ko, aw ma ay coordonnées. C'est juste gis naa ko, ma partagé ko pour mu yaatu. Encore une fois, ba gars yi di ne nañu jéem a def dara it, dem naa si compte ba. Ba ma bësee, dama gis femme bi nga xamante ni moo def vidéo bi ubbi na li nga xamante ni mooy cagnotte pour xale bu góor boobu di nga xam ne mooy sunu mbokk sénégalais bi nekk si ay jafe-jafe. Ba ma xoolee tamit si compte femme bi, gis naa ni c'est pas la première fois muy taxaw ay nit yi nga xamante ni dañu nekk si dans des difficultés. Moo tax sax ma gën a jël vidéo bi daal di koy partager sama compte Facebook. Moo tax it ma jël lien bi nga xamante ni mooy lien bi nga xamante képp ku si dugg di nga mën a jël sa 1 euro wala 2 euros wala 50 centimes daal di koy partager. Dama dem ba gestu femme bi mooy kan, gis yàgg na dugg si restaurant yi di jënd ay affaire, di ko ñëw di ko taxaw yenn nit ñi nga xamante ni amuñu fu nu dëkk ak mbala yenn nit yi nga xamante ni amuñu li nga xamante ni seen loxo jot na seen ginnaaw. Moo tax ma am sañ-sañ bi ñëw partager ko pour yenn nit ñi nga xam ne damay gis souvent yenn commentaire ñu naan wóoluwuñ loog affaire Leetchi bi, on veut des coordonnées, on veut des numéros. Moi, j'ai pas le numéro, j'ai pas le coordonnées, duma ci dara. Encore une fois, j'ai pas créé le Leetchi, j'ai pas créé cagnotte, j'ai rien créé, je les connais même pas. C'est juste par hasard je suis tombé si vidéo bi sur TikTok, j'ai partagé comme l'a fait encore des milliers de personnes yi partagé. Pour rek wax li flankulaayu ay nit yàgg nañ ma di woo ne ma Kaliphone, Moussa Sané, xaaral ma bloqué la rek, ngeen baal ma, ma bloqué la. Tey mooy dernière fois nga gis sama live TikTok, parce que on est là sur le sérieux, tu es là pour faire des bêtises, je te bloque. Maa ngi jégalu, ma bloqué Moussa Sané. Ok, mu dem yoonam, dootul gisat samay publication, ma noppalu quoi, parce que vraiment, ah, si tu toog fii par di arnaque arnaque.
Aw ma sa temps quoi, bloqué naa ko, dem na. Comme ça on continue quoi. Sincèrement parler, sama wax dafa leer. Encore une fois, yàgg naa toogoon Sénégal wala fii ci France, ay nit di ma contacter naan dañoo am mbokk bu feebar wala dañoo am ay jafe-jafe, dañu bëggoon ma wax ko ci Facebook. Ma ne leen loolu man du ma ko def. Du benn du ñaar, ay nit di ma wax seeni mbir yu mel noonu pour dafa am sénégalais bu nekk jafe-jafe. Ma ne ko man loolu du ma ko def. Genre bii laa si doon bañ, parce que sénégalais, il suffit nga jël benn affaire, nga ne da ngay jàppale benn nit, ñu ngi si xaar ëllëg est-ce que yow da nga ciy am dara. Ñoom du ñu xool lu nu mën a contribuer, même bu dee benn 1 euro wala 2 euros, c'est mieux que ñu toog fii naan dañuy andi wax ju bari. Man nekkuma si yooyu, sincèrement parler. Kaliphone yàgg na nekk Sénégal, yàgg naa def des lives depuis des années et des années. Nit demagul rajo wala si télé wala si page Facebook mu ne Kaliphone bi lekkal na ma 1000 francs. Facebook laay waxee, àdduna moo may seetaan. Encore une fois, nit ñi nag, ni nga mel sa kër, bul jël yére boobu di ko solal beneen doomu aadama. Mën nga ma bañ côté bu ne, mën nga ma ne bokkuñu parti politique, mën nga ne damay dénigrer sa leader, mais doo ñëw ne ma Kaliphone bi sàcc la wala drogué la wala tukkatu yàmba la wala nit ku bon la, ainsi de suite. Donc nag nit koo xamante ni taxaw nga tey, gis nga loo xamante ni ayibu Kaliphone la, dugal ko ci internet, du am. Combat bi maa ngi ci plus de 5 ans. Facebook lu muy tàng-tàng ay jamono, métti di métti di métti, ñu def lu ne, amuñu lu ñu am ci Kaliphone. Saaga de mën nañ ko papa Kaliphone wala yaay Kaliphone, wala ne Kaliphone góor jigéen la, wala di Kaliphone sans papier nga, wala Kaliphone dootoo dellu Europe, patati patata. Mais nit ñëw teg audio boo xamante ni lii ku ko dégg jël loxoom teg ci gémmiñam ne Kaliphone moo def jëf ju ñaaw ji, du mës a am. Nit du mës a génne vidéo ne Kaliphone mooy jëf-jëf ju bon bi, du mës a am it. Xam naa sénégalais, sénégalais la. Encore une fois, pour ñi nga xamante ni ñooy samay followers di kontaan si man. Donc loolu laa bëggoon wax rek pour côté vidéo boobu nga xam ne dama ko partagé. C'est juste dama ko partagé par hasard. Ku ko mën a jàppale te Yàlla tax, nga jàppale ko. Boo ko jàppalee, kii nar a lekk xaalis bu ko lekkee, yow def nga sa wareef, mooy jàppale nga ko rek te Yàlla tax. Encore une fois, beneen bi it ma ñëw si sunu Sénégal. Ah, rafet ji ko, nuyu naa la. Maa ngi gis Abdou Karim Gueye Kurum Xaq jël na def benn sortie. Yaakaar naa ni mu ne dañu war a libérer yenn détenus yi des foofu ca prison bi. Buñ ko deful, fii ak lundi dina génn manifester, ainsi de suite, ainsi de suite. Bon, ma gis yenn nit ñi nga xamante ni ñu ngi nekk Pastef, ci TikTok bi, ci Facebook bi, ñu ngi def ay live di dal ci kawam, di ko dénigrer, di ko saaga, di ko traiter tous les noms d'oiseaux. Waaw, war na leen nag, war na leen, sincèrement parler. Abdou Karim Gueye ba muy toog ci kanamu prison yi di kaas, c'est pas bi mooy première fois. Te lii tax mu def point de presse bi, kii ñuy naan moo nekk ci kaso yi, kooku c'est son frère. Ñoom ñoo bokkoon seen combat, ñoom ñoo bokk seen wax téléphone, ñoom ñoo ànd fépp fu ñu mënti ànd. Mu gis ne que libéré nañu plus de 500 détenus, frère am boobu nga xamante ni ñoom ñoo bokkoon combat, kooku bàyyeeguñ ko. C'est normal mu réagir ni mu réagir. Yéen soi-disant patriotes yi toog nag di ko xas gauche ak droite, waroon ngeen mën a def comme Abdou Karim Gueye nu mu doon def. Abdou Karim Gueye bokk nu camp de, wax dëgg fa Yàlla, day jaar nii ma jaar na le, mais ku ko xam-xam ne tey ci combat Sonko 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 bi dugg na si kaso, dugaat si kaso, duggati si kaso. Kon kenn si yéen bien wul placé pour wax Abdou Karim Gueye tey. Xëy na nag bal bi tourné na jamono ji, ñoom Sonko ñoo nekk au pouvoir, bëggu leen Abdou Karim Gueye kaas wala leneen, déedéet. Et pourtant ba mu fi doon kaas si jamono nguuru président Macky Sall, di dem ci buntu prison yi, pénitencier yooyu ñi fa nekkoon ñoo fa nekk ba léegi, prisonniers yooyu fa nekkoon ñoo fa nekk ba léegi. Mais ba muy doon dem di kaas, da ngeen doon partage naan wax nga dëgg Abdou Karim Gueye, prisonniers yi dañ leen war a libérer, patati patata, loolu ngeen doon wax. Donc tey jii bu ñëwee it di kaasaat, war ngeen continuer di waxaat même langage boobu, ne ko way gars yi nga xam ne defuñu dara dañ leen war a libérer, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais defu leen ko, da ngeen di nekk di saaga. Moo tax rek nit encore sama bopp moo ma la gënal du bañ naa la. Moom moo war a amaat fullaay boppam, xamaat moom moo war a doon kan, mu dem mu liggéey, toppatoo avenir am ëllëg, dimbali bu amee soxna mu dimbali soxnaam, bu amee njaboot mu dimbali njabootam. Sénégal gii ku toog tey naan da nga leen di défendre, ñoom na nga défendre rek seen intérêt. Sénégalais ñoom xoolu nu nga défendre intérêt général, ñoom nañu xool nga défendre seen intérêt. Boo défendre seen intérêt, dañuy ànd ak yow.
Boo défendre nag intérêt général, ñu daal di lay kaas. Man loolu moo tax Kaliphone, kuy xaar ci moom pour muy wër lu la neex, nga dóor sa loxo si ëkk. Sama waxu daawaati jéeg mooy doon sama waxu tey, mooy doon sama waxu suba. Kuy xaar Kaliphone de na wax lii parce que intérêt na ma, parce que lii neex na ma, kon nga dóor sa loxo si ëkk. Parfois ma def vidéo, waa APR yi kontaan, Benno Bokk Yaakaar, partisan APR yi fecc, bég, partagé, waa Pastef yi mer, saaga. Parfois ma ñëw def vidéo, waa Pastef yi kontaan, bég, saaga, yenn waa APR yi mer, saaga. Man xawma lu gars yi bëgg. Pourtant benn Kaliphone bi def vidéo démb, benn Kaliphone boobu moo def vidéo tey, benn Kaliphone boobu mooy defaat vidéo suba. Encore une fois, man duma xool luy neex Pastef wala APR wala waa Idrissa Seck wala waa Ablaye Wade. Man damay wax loo xamante ni ëllëg si biir lu ma si góobee dama koy gar. Damay wax loo xamante ni ëllëg si biir buñ may monote dinaa xam ne lii de maa ko def, war nañ ma monote, te tëdd it buy am maa koy tëdd. Sénégalais yi dañuy toog fii di la jey ba nga jeyeeku, ëllëg si biir bu ñu nee def nga déli sàngam, ñu nar la tëj ci kaso bi, yaa fa nar a wéet, yoog say njaboot ngay gis, sa papa, sa yaay ñoo lay andil añ. Sénégalais bi day toog fële nekk si TikTok bi di fecc ak di wéy. Moo tax man loo xamante ni bu ma ko defee, bu ma tëddee nelaw ba biddanti rek si laay dox. Encore une fois, combat combat jamono jii maa ko wax, maa ko waxaat, sama page Facebook kenn jëndalu ma ko, binduñu si APR, binduñu si Benn Bokk Yaakaar. Benn nit du toog ne APR la bokk moo ñëw ubbil ma ko it, wala nii ngay waxee wala nee ngay waxee. Moo tax ñi toog di xaar pour Kaliphone, parfois sax nga gis ko commentaire yi, saagal Jomaay wala saagal Sonko. Loolu ay temps la woon, guerre la woon, xeex la woon ñu nekkoon si. Mais jamono jii si lu may jublu mooy bu Sonko ki Jomaay defee lu baax, ma ne leen def ngeen lu baax. Bu ñu defut lu baax it, ma toog leen ne li ngeen def baaxut. Loolu mooy sama rôle. Képp koo xamante ni pare nga pour saaga Jomaay wala saaga Sonko, Facebook ubbi ko yomb na, amal rek sa connexion. Képp ku pare pour saaga Jomaay wala Sonko, ubbi TikTok yomb na, demal nga ubbi sa TikTok, nga wut sa connexion, nga wax fa loo fay wax. Ëllëgi si biir loo si góobee danga koy gar. Man je suis majeur et vacciné. Du nit moo may waxee nii nga war a defee live wala nee nga war a defee live. Encore une fois, ñoom ñu ngi doog a jël nguur gi. Gisuma fii encore une fois ban yat nga war a mën a jël naan da ngay dal si kaw nguur gi. Jamono ji ku ko nekk di def rek parce que bëgg nga buzz wala damay ne sax wéro. Sincèrement parler, ay nit yu jël nguur amagul une semaine nga bëgg ñëw naan da ngay dal seen kaw. Di nga wax, di nga wax, di nga wax ba mar naan, ba wuti ji teen ak forage pour di continuer di naan te doo mandi. Kuy déglu waxu nit ñi mu tax laa jeyeeku, nga toog fii di ratatatatat di wax, bés boo nekkee ëllëg si biir si ay difficulté, nit ñi nga doon gis si say commentaire ñu naan way tu es patriote wala way tu es républicain wala patati pata, ñoom dañu toog seeni kër yi di ànd ak seen jabar yi, di tëdd ak ñoom, di ànd ak seen doom yi di yóbbu école. Yow nga toog nekk si guuta, nekk si ay difficulté. Encore une fois, ku mu neex nag, yaa moom sa page Facebook, yaa moom sa TikTok, yaa moom sa YouTube, loo sentir waxal, loo sentir defal, mais xalaatal bés boo nekkee si difficulté. Billahi, sénégalais bu nekkoon 100, ñaari nit rek ngay gis. Loolu tey Abdou Karim Gueye bii ñaata yoon la nekkoon ci xeex pour des sénégalais, mu nekk si kaso bi pendant 10 mois gisul sénégalais yi. Bu ngeen demoon TikTok bi, ñu ngi génne ay salange fecc. Bu ngeen demee si TikTok bi, ñu ngi génne salange wëy. Kii nga xamante ni mooy comment dirais-je, Assane Diouf, ñaata at la def Amérique? Lan moo ko yóbbee coono bi yëpp? Tey mu jóge Amérique ñëw Sénégal, mu ne day xeexal sénégalais yi. Sénégalais yi ngay xeexal, ñoom bëgguñu nga xeexal leen. Ñoom ñu ngi si ay fecc, ñu ngi si ay Mame Ndiaye Savon, ñu ngi si yu kenn xamut. Nit da ngay xam sa bopp. Heure kaas bu jotee mën nga kaas, mais heure kaas bu jotul demal nga doxi leneen. Booy menuisier nga menuisier, booy tailleur nga tailleur, booy jaay fonde nga jaay fonde. Encore une fois, loolu laa mën a conseil ñi nga xamante ni dégg nañ ma. Nit nag booy reppee lu ñu naan lu ñu junj ci xare ba rek, da nga koy xeeb. Je pense bien. Encore une fois, à bon entendeur salut. Loolu la ñuy wax. Man de maa ngi fii France, wax dëgg fa Yàlla, France gi ma nekk terewut maa ngi jege sama Sénégal. Bu ma gisee nguuru Jomaay ceeb yokk, mën naa ne Jomaay saaku ceeb de 20 000 la doon jar, andi ngeen ko 25 000, du luy ngeen waxoon. Bu ma gisee université bi di kaas, mën naa taal sama page Facebook ne yéene na woon kaas war na jeex si université yi, kon lacrymogène bu mu tàkk.
Waaye nguur boo xam ne yenn ministres yi sax defaguñu passation de service, nguur boo xamante ni defaguñu sax conseil ministériel, nga bëgg a toog di kaas si nguur, di dal si nguur boobu, yow lan nga bëgg en fait? Lan nga bëgg? Loolu nag ku bëgg buzz wala toog di déglu yenn kañe yi toog di la naan way vraiment tu es républicain, c'est toi, on est derrière toi. Fii y a pas de derrière toi de. Nee naa la nit bu rep ba dof doflu ba gars yi dugal la si pax, loo si góobe ëllëg da nga koy gar. Assane Diouf bu démb bu doon tey, barki yonent Yàlla Muhammad, du toog yëkkati benn kàddu sànni ko nguur, parce que mu ngi woon Amérique am, nekk ak jabaram, nekk ak ay doomam, nekk si jàmmam, nekk si salaamam, nekk des dizaines d'années biir Amérique. Mu jékki-jékki di dal nguur, di wax lu dul noonu nguur, gars yi di toon 10 000 personnes di ko suivre en live, 500 000 vues la doon am. Ane mu tey sénégalais yooyu seetaan nañ ko. Tey mu ngi noonu di def ay mécanique ak yu kenn xamut foofu sa Sénégal, même bu dee y a pas de sous-métier. Mais encore une fois, képp ku ñu ne da nga war a wax, xamal loo nar a wax. Man mii tey erreur bu mel noonu daloon na ma. Man mii erreur bu mel noonu daloon na ma. Yaa war a wax rek, ma toog di wax wax bay saaga police ak saaga gendarmerie, saaga président de la république, fekk yoo sénégalais rek ñoo la doon jay, di la partager, di la naan yaa fi ne. Nga gis ampleur boobu rek di jayeeku. Buñ la tegaloon asamaan si sax nga ne buy daanu nga teeku. Bu démb doon tey loolu du ma ko def. Heureusement ba ma jàkkaarloog ñi ma ko doon def, jéggalu leen. Heureusement it ñoom si seen xol bu rafet ñu jéggal ma, mu bañati dal nit. Encore une fois, wax naa ko léegi, Abdou Karim Gueye Kurum Xaq, depuis des années saa yu génnee kaso rek 2 mois lay defaat dugg kaso. Kooku ana avenir am tey? Lan la construire pour jabaram? Lan la construire pour ay doomam? Lan la construire pour waa famille? Topp réseau bi rek, topp réseau bi, ñu lay jay ngay jeeku adada doy na. Loolu nag dama koy wax pour tout le monde, pour nga xam ne yenn nit ñi, c'est vrai baax na lool ñu am ay followers, c'est vrai baax na lool ñuy wax 10 000 personnes di ñu déglu, mais tamit yaa war a wax warul mën a tax nga toog lu la neex nga bëgg wax wala di jayeeku di balballu. Ëllëg si biir boo duggee dans les problèmes, sa yaay ngay gis, sa papa ngay gis, sa doom ngay gis, sa mag ngay gis, ñii dëkk ak yow si benn koñ sax Yàlla xam na ni doo ko gis. Sénégalais yi kenn mënu leen xeexal. Ñoo fi doon toog ñu ne sunu Sénégal gi mu ngi baax. Yenn sénégalais préféré nañu si lu ëpp si Sénégal, nee nañu Macky Sall defoo fi dara, li ñu liggéeyal gisuñu si dara, yow la ñu bëgg nga jóge feek ak Amadou Ba ak yeneen ak yeneen, keneen la ñu soxla. Damay def nii seetaan leen. Bu ceeb bi nekkee 50 000, ñoom ñoo ko choisir. Bu courant bi di coupé waat, ñoom ñoo ko choisir. Bu ñu toogaatee di dund yeneeni jafe-jafe ci dunia, ñoom ñoo ko choisir. Encore une fois, nit ku ne nga occuper sa bopp, toppatoo sa bopp. Man de si loolu laa nekk. Néew ma du ma génn di live de, waaye damay concentré wu sama bopp. Wax naa leen ko, xale bu ndaw laa, commencé gu ma yor bant, bay jaaw gu ma nekk gu ma paa lompa ju ma. France gii bu ma fi demee, muy restaurant, muy raxas otoog, muy gas si mbedd ak muy liggéey travaux publics ak lu mu dee dee weer bu ndawee ba ndaw ba ndaw ba ndaw a ndaw ni nga am sa benn 1500 euros. Bu ne am nga it mën nga am sa 1700 euros, sa 1800 euros ba sa 2000 euros, muy presque million ak lu teg par weer. Nga jàpp sa njàmbur, nga seetaan sénégalais yi. Lu leen Yàlla nar a dimbali ëllëg bu naree Sénégal émerger, ñu ngi koy ñaan suñu borom. Buñ naree dëkk it si coono, ñoom ñoo ko choisir. Man daal wax ju bëri comme ni mu leen koy waxee, bu kenn gis ne que Kaliphone léegi dafa changer discours, mosuma changer discours, mais nag sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Dem leen si TikTok bi, benn Mame Ndiaye Savon buy live di naan rek 10 000 personnes a koy seetaan. Yow boo ñëwee toog naan da ngay live pour wax si jamono jafe-jafe sénégalais yi, ay trois personnes lay seetaan ki quatre personnes ñoo lay seetaan. Mieux vaut nga concentré wu nekk si sa bopp. Man de loolu laay wax képp koo xamante ni yaa ngi si réseaux sociaux yi, muy côté gauche ak muy côté droite ak côté diggante beeg, na ku ne focus ci sa bopp. Le temps passe, temps bi ma perdre rek ci nguuru ab président Macky Sall gii, na ma si Yàlla dimbali ma bañati perdaat benn temps ci beneen nguur. Aw ma jot bi sax, sincèrement parler. Fi may focus fu mu toll nii mooy góorgóorlu sama bopp. Xale bu ndaw laa, maa ngi fii France, góorgóorluwaat bu baax a baax, Bu ma fi defee attaque wala ñaari attaque, bu ko defee bu ma ñëwaatee Sénégal gële, bu ma ñëwaatee sama néeg boobu wala sama kër googu nga xam ne famille laa dëkk ak ñoom, ma mën fa defaat peinture mu gën a rafet. Incha Allah rabbi, si loolu lay focus. Ku gis ne Kaliphone tapet nga, yow yaay guerrier bi, taalal sa Facebook nga cëppi cëppi, nga ñammi ñammi, waxal Sonko lu la neex, waxal Jomaay lu la neex, waxal police wala justice réew mi, wax leen lu leen neex. Mais man moom, incha Allah rabbi, hii sama soow def naa si glace mu sedd guy ak toni suukar, jaxase ko pour naan. Aw ma problème ak waa Pastef, aw ma problème waa Benno Bokk Yaakaar. Ku nekk Pastef bëgg problème ak man, bismillah. Ku nekk Benno Bokk Yaakaar it bëgg problème ak man, bismillah. Sama kàddu tey lii la: focus ci liggéey, na Jomaay liggéey, na Sonko liggéey, na beneen sénégalais ca menuisier ba liggéey. Abdou Karim Kurum Xaq bu dee menuisier la, na jublu suba ci menuisier bi, mu won sénégalais yi le bon exemple ne dañoo bëgg Jomaay liggéey. Man Abdou Karim Gueye maa ngi si menuiserie bi, damay liggéey. Beneen activiste yi bu nekk si réseaux sociaux yi na focus ci liggéeyam, na wane ne que damay jaay tiir wala damay jaay gerte, maa ngi nii di liggéey, na ñëpp liggéey. Mais ñee mënuñ toog di bëgg liggéey, yow nga ubbeeku di wax, di wax, di wax, di wax, di wax. Après ëllëg ñu naan way suñu Sénégal tardé na. Bu Sénégal googu tardé, tu fais partie ñi tardel Sénégal, parce que jamono jii kat liggéey moo gën wax ju bëri ji. Focus leen si liggéey, Yàlla def jàmm si Sénégal, Yàlla def salaam ci Sénégal, Yàlla jàppale Sénégal yépp. Ñi nekk si difficulté, Yàlla góor, Yàlla continuer di leen di taxaw ñu jóge si difficulté yi nekk, incha Allah rabbi. Sama kàddu tey lii la woon, du si bëri. Lu gënoon tax ma def vidéo bi sax mooy vidéo bi nga xam ne partagé nag sama page Facebook, am sénégalais yi naan dañ ko bëgg dimbali. Envoyé naa lien bi nga xam ne sénégalais boo pare pour dimbali kooku mën nga ko dimbali. Xaw ma kan la ki ubbi cagnotte bi, xaw ma ko, xaw ma ku defar vidéo bi, c'est juste dama ko partagé parce que ay nit dañ may suivre. Kaliphone ah def nañu lit, est-ce que dinañ jot xaalis bi, est-ce que patati patata? Déedéet, na ku ne focus sa bopp. Jaajëfal naa leen, sant leen, gërëm leen. Ku gis ne Kaliphone jënd na, xaw ma lan la ñuy wax te it yow yaa xam, parce que am na ay nit yoo xam ne ñu ngi APR, ñu bëri sax bloqué naa leen. Da ngay gis yenn commentaires yi ñu naan Kaliphone m'a déçu, Kaliphone m'a déçu. Dam laa décevoir si lan? Parce que da ngay toog fii pour xaar ma toog di saaga benn Sonko pour nga reetaan, wala saaga benn Jomaay pour nga reetaan, parce que barki démb nee naa Jomaay nguur gi Yàlla na ko Yàlla dimbali ñu am ndam. Loolu mooy décevoir naa la. Bu ma la décevoir, Yàlla naa la yàgg décevoir. Moo tax damay ñëw di xool commentaire yi par par benn. Ku ma gis ngay wax yi mel noonu rek, je te bloque à temps, dootoo giset sama live. Bu ma la décevoir, demal si ñi nga xamante ni pare nañu pour engager guerre bi pour saaga te defuñu ay faux compte nag. Xam nga loolu moo neex nag. Ñu bari dañoo nekk si page Facebook yi, ubbi ay page Facebook tuddee ko Ndaamal Daaru, ñee ubbi page Facebook tuddee ko Càppacooli, ñee ubbi page Facebook tuddee ko Nay Dëgër, te dundu mës a wone seen kanam. Bu ñu yégee biis xamuñu leen, bu ñuy añ ak nit xamuñu leen. Man nag nëbbatuuma, dama ubbi sama page Facebook wane ne maay Kaliphone. Fu ma dox ci Sénégal ak ci dunia, ku ma gis dina ne Kaliphone a ngi nii. Donc nag ku bëgg a dëggal boppam, arrêté leen di ubbi Sénégal Njaay wala Tëngéej est bon wala Dakar est beau. Ubbi leen page boo xam ne da ngeen di dëggal seen bopp, ngeen wane ne que yow yaay Mamadou wala yow yaay Paate, live nga, sénégalais xam ne kii nga. Ëllëg ci biir it loo ci gëw bi rek nga gar ko. Yàlla na Yàlla defaral ñëpp jàmm. Kiraba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Jaa ngeen jëf. Kalidou Diaw et la sama gars yi, jaa ngeen jëf. Ah Mbeng Mbeng, ah nuyu naa leen yéen ñëpp ak loo. Jaa ngeen jëf, merci sama gars yi, ba beneen live incha Allah rabbi.
Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne. Ah ma ne ko bébé Eva am na ndam, bébé Eva amati na ndam sax laay wax nag. Xam nga àddina yenn saa yi nga yaakaar ne dangay yàqal nit, fekk yaa ngi koy defaral. Xam nga coow dafa jiboon ci diggante Awa Ama ak bébé Eva, waaye fi mu nekk ni bébé Eva dafa am ndam, ndax nee naa la woy wu rëy la ko Sidi Diop daal di woyal mook Maam Ndiaye Savon. Xam nga Maam Ndiaye Savon moom yàgg naa am ay ndam, yaayu sëñ Fallou moom yàgg naa am ay ndam, waaye nee naa la ndam lii moom bébé Eva moo ko moom, ndam li bébé Eva ko moom. Àddina njàngat la Yàlla di wone saa yu nekk rek, ne la nit saa yoo ko fakkastalee, mbaa nga jéem di ko xoqatal, mbaa nga koy ñoñ ñoñtal, mbaa nga koy def affaire yu soxor pour yàqal ko ci àddinaam. Yéen xanaa jàngu leen ci Sonko ak Macky mi.
Sonko ak Macky ak Diomaye jàngu leen ci loolu. Àddina looy def nit nanga ko xam. Saa yoo defee nit lu metti, déstabiliser ko, bëgg a yàq vie wam, dégrainer ko, xoola Yàlla da koy ubbil ay buntu xéewal ak ay buntu ngëneel, nga daal di jommi nag. Bébé Eva mi ay buntama ubbeeku de. Waxuma la woyu Sidi Diop bi ko Sidi Diop woyal rek, waaye xam nga man mi xaw ma woon bébé Eva. Man bi coowam ak Awa Ama jugee, man ci laay doog a ràññee kan mooy bébé Eva, ci laa koy doog a xam. Moo tax gis nga àddina, nit ñi dee leen def ndànk seen digganteeg seen moroom, nay rafet, yéenan wante leen jàmm, bëggante leen. Yenn saay nga yéene nit safaan wa, xoola Yàlla ne la sama jaam bi tey laa koy yëkkati ba ca kaw te doo ci mun dara. Njàngat la ci nit bu nekk. Xanaa seetaanu leen Macky Sall ak Sonko ak Diomaye. Tey kan moo waxoon ne Diomaye mooy doon président? Ana ñi doon waat? Ana ñi doon naan bu Diomaye doonee président ma doon ab xaj? Ana ñu? Àddina chaque jour njàngat la bu leen Yàlla di jàngal, ngeen war cee jàng te du ngeen ci jàng. Gis naa Sidi Diop génn woy ko woy bu rëy. Xam nga Sidi moom, man du sama woykat, man Maria Sine may sa biige, Maria Sine ma ñor, mais Sidi dafa mën a génnee ay tib yu neex. Woy aw woy bébé Eva, woy wu rëy mook Maam Ndiaye Savon. Xanaa loolu mooy match bu fin. Kon yow bébé Eva, yow bit bi dugg na fi mu nekk nii, yow ca kaw ca kanam. Gis naa la nga challenge lu neex. Gis nga nit ñi bu ñuy wax ak di la critiquer, waa ñuy wax ci yow lu ñaaw, dee reetaan, di belli, di nàyyi, bul jooy, bul mer, bul def dara loo xamante ne daf lay jox stress, parce que nee naa la stress bu bëri baaxul, dalay jox guwaat. Belli leen, nàyyi, àddina lépp teraanga la, kenn moomu ko. Àddina bi kenn moomu ko, Yàllaa ko moom. Dañuy belli di nàyyi, lekk ci xaalis bi, naan ci ndox mi, parfum ci parfum, sol ci yére yi, dund ci dund gi, bégee ci bégee ki rek, amul leneen. Nee naa la bu ma jógee foofu nag damay dem ci kan madame Seck. Madame Seck nag boo ko déggee mooy soxna Aydara Karara, soxna soosu nga xamante ne mooy soxna Wally Seck. Dafa def benn geste boo xamante ne peut-être nit ñi prêté wuñ ci attention. Man dafa nekk geste boo xamante ne daf ma neex. Mu daal di woo koo xamante ne peut-être nit ñi dañ ko beddi, waaye nit ñi dañ ko génnee ci seen dund, waaye mu am ñoo xam ne dañ ko sànni ca mbedd ba. Muy waajooj nga xamante ne woo na ko téléphone, wax ak moom ne ko Waly jox na ma xaalis, dama bëgg nga ñëw ma jox la ko, wala nga xaar ba Waly ñëw nga ñëw seet si ko. Soxna Ayda nitu Yàlla la de, soxna Aydara Karara, chéri Maria Sin may sa bige, kooku nitu Yàlla la de. Woo waa ji mu ñëw. Xam nga waa ji mooy ñooñ nga xamante ne bu ñu la rombee nga di leen xeeb ak di leen wàññi ak di leen dimis, di leen déstabiliser. Moom da ko xëcc ci boppam, jox ko yére bu rafet mu sol, toog di Waly, toog di waxtaan ak moom, mu di ko ñaanal. Gis nga wàlli yu li dañ wàlli yu dañ ne la ñu ngi ci biir nit ñi te kenn xamu leen. Bu kenn xeeb kenn, bu kenn xeeb kenn, ku ci nekk yow ak sa moroom nay rafet, ndax yaag sa moroom du ñu yàggal de. Xam nga lu ñuy yàggal? Nit ak moroomam moo ñuy yàggal ca laaxira ja. Nit ñi soxor nañu, iñaan nañu, iñañati, bëggante wuñu, bëggante wuñu, soppante wuñu. Ku nekk yaa ngi sànni ay bal mu jëm ca sa moroom. Lu ko fi jar? Lan moo ko fi jar? Am na nit ñoo xam ne nag keroog ba nga jugee pour yàq leen, ca la Yàlla gën a ubbi seeni bunt, mu ubbeeku, doo ci mun dara. Dafa am nit ñu mel noonu, dafa am nit ñoo xamante ne Yàlla moo leen téye nii ci seen loxo. Nit ñooñu nag boo leen buggee def ay affaire ak yooyu yu mel noonu, xam nga yooyu noonu dafa rafetul. Ah, waaye nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan? Mariage u Sabel. Sabel nag mooy rakku Pama Dieng boobu nga xamante ne ñoom ñaar dañu am complicité. Waaye mariage ba la ma fa gën a neex mooy xoola musique, artiste yëpp ñi ngi fa woon, ku ci mel ni Jayla, Jayna, Mia gise sañse fa sañse bu doy waar, sañse bu rafet, macha Allah. Sama woykat boobu nee naa la lu mu solo gën lu mu solul. Dafa woon ku ci mel ni Jayla, Jayna, Mia gise sañse fa sañse bu doy waar, sañse bu rafet, macha Allah. Sama woykat boobu nee naa la lu mu solo gën lu mu solul. Dafa am style ba pare, dégg daaj, mën a solu. Mia ba pare xoola bu woyee rek nga ne gongo, mu sañse fa jipam bu rafet bu vert.
Jupe plissé bu vert bu rafet ak haut bu nice. Ñoom ñëpp ñu daal di dem wuyu ji seen xarit, waaye nee naa la seen doomu ndey ak Dior Mbaye tamit mi ngi fa woon ca mariage u Sabel. Sabel nag ku ko xam-xam ne nit ko am dignité ak personnalité la. Man nit la koo xamante ne à chaque fois da nga koy gis day am personnalité ak dignité, doo ko dégg ci dara. Boo ko gisul muy kaf ak magam di ree di foo di happy di beli, doo ko gis ci ay détails. Muy kan? Sabel nekk nit ku baax. Ba pare ñam fa dajale ñoom ñëpp a baax, ay xaritam yu baax rek la fa dajale. Jayla, Jayna Balde, Mia Gise, Dior Mbaye, ba pare ñoom ñëpp dañu mun woy. En fait ñoom man dama kontaan, sama yaram di daw, ma kontaan bég am mbégte ak bànneex di ko wax sëy bi yal na sokkorloo ni asamaan ak suuf mook jëkkëram, Yàlla defal leen jàmm ak xéewal, daal di leen defal sutura àddina ak sutura àllaaxira, waaye mu daal di leen may njaboot gu barke ci sëy bi, ñu gudd fan, dund lu bëree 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 bëri, sëy bi daal di barkeel. Loolu laa koy ñaanal muy Sabel moom nga xamante ne moo nekk rakku Momo Dieng, waaye mu daal di nekk rakku Pama, am complicité nag ak ay magam. Kontaan nañu lool ci sëy bi. E ala kama sala naxira toy sa sabali. Bref, délégué Amar nee naa la ñibbisi na ak ñoom Maria Sin may sa bigé, ñoom ñëpp ñibbisi nañ, waaye délégué dañ ko interroger foofee ci aéroport, muy expliquer di wax ne que waaw Maria Sin ba muy jooy ca Kaaba ga daf ko nekkoon yëg-yëg, mais loolu yëg-yëg la, du tricher du dara, mais yëg-yëg la bu Waali amoon rek daal di koy def. Ñu kontaan ci yéen ñëpp, waaye di leen ñaanal la ngeen ñaan ca Màkka rek, yal na ko Yàlla daal di nangu, ñaan yëpp yal na ko Yàlla daal di nangu, mu daal di tuuru si ci Sénégal, Sénégal daal di am xeewal, sutura, teraanga ak naataange. Nee naa la bu ma jugee foofu nag damay ñëw ci kan? Karim Xrum Xax. Karim Xrum Xax la xaw ma sa tur bi ñàng na torop, xaw na ñàng nag. Karim nag yàgg nañ laa dégg, ab rappeur nga woon xaw ma, je pense que rappeur la woon de. Karim Xrum Xax, Karim sa tur bi xaw naa naqari, waaye yow it say wax xaw naa naqari, na oyof na dal. Xam nga président bi day doog a toog, ay xat-xat ak ay wax yu tàng yooyu noonu bu mu amagun ci réew mi, nañu dal rek, ñun ñëpp nañu dal, daal di seetaan président bi ak liggéey bi nga xamante ne moom lay démarrer. Te xam naa ne ñoom dofuñu, ndax ñi leen falit dofuñu, dinañ doxal, dinañ jaarale liggéey bi yépp ci yoon, ci bu ñu leen bàyyee ak temps bu ñu ko defee rek day daal di neex. Nee naa la àddina dara tey dara jarul yàkkamti, te nag àddina Yàllaa ko moom, dañuy belli di nay, waaye nee naa la dañuy happy di enjoy suñu life. Nee naa leen béggee leen, happy leen seen life ci saa yu ngeen ko mënee, bu leen kenn teg stress, waaye nee naa la bu kenn di tàngal seen xol, ngeen di am guwaat wala ngeen di am yenn feebar yi, dara jaru ko ci àddina. Bu ma jugee foofu nag damay ñëw ci korité bi nga xamante ne ñu ngi koy dégmal, mu daal di ñëw. Korité ñëw na, waaye bu ci kenn def loo xamante ne amoo ko, def leen li ngeen mën, bu kenn def loo mënul. Yenn saa yi sax nga gis kuy mer, surtout ñi nga xamante ne ay paa yu gàtt lañu. Hee, paa yu gàtt yi, paa yu gàtt yi loo wax ñu mer tamit. Gàtt ngeen tuuti, naqari dara, tàng xol. Seen doom yi bu ñu leen di laaj affaire tabaski rek ngeen di mer, seen xol yi di xut-xuti. Way le problème tamit mais yaay yi dee leen wut ay góor yu njool yu am yu xaw a jantale comme Maria Sin may sa bige yu am jëmm, waaye xam nga fekk nit ku tuuti, xanaa xamu leen ne ku tuuti day gaaw a mer, xolam day gaaw a tàng. Bu ngeen sëyeeg góor gu tuuti, seeni doom ñooy am problème, parce que góor gu tuuti dina gaaw a mer, xolam dina tàng, dina naqari deret, waaye day rendeeku di mer rek te kenn xamul lu muy mer tamit. Tabaski benn at la tamit, du chaque jour. Bu ñëwee bégal leen xale yi, xale yi bég rek la ñu am, bégal leen xale yi, jëndal leen ginaar, jëndal leen yére, jox leen ñu watu, ngeen jëndal leen dàll, du leen wàññi dara, da leen di yokk. Waaye jël xaalis ba di ko jox seeni gel, du ngeen jox seen jabar yi ci kër gi, du ngeen jox seen doom yi, ñu leen di laaj ngeen di mer ak di rendeeku di leen dóor, yooyu noonu dafa ñaaw. Te loolu la majeure partie ñi nga xamante ne ñoo koy def mooy paa yu gàtt yu tuuti yi. Nit ku tuut daal xamul tax day naqari deret, nit ku tuuti day naqari deret, tàng xol, waaye doom ya muy nekkal ñooy sonn. Ndax xam naa bu ñu mënoon ne seen yaay sax lu tax nga wutal ñu bàyyi bu tuuti dinañ ko wax, waaye nag malheureusement xam nga rek mooy loolu. Ànd leen ak dal nag, àddina amul solo, ànd leen ak dal, xat-xat beeg yooyu yëpp fajul dara. Nee naa la korite gi daal nañu ko passé ak jàmm ak salaam, ndax ci nguur gu bees la ñu dugg. Xam naa ginaar yi dinañ ko wàññi bu def ko ay 500 ak 400 ak yooyu, ba 300 sax nga am ginaar, ndax fi mu nekk nguuru jomaay gi moom lépp Lépp a wàññeeku, dara cheru fi. Bàyyi leen mer gi ak di rendee ko xotteeku. Àddina amul solo te àddina jàmm la ñu woote, jàmm la paix. Ñun suñu président Waly Maria Sin may sa biige dafa demoon Màkka bay doog a ñëw. Ñun dañoo am bànneex ak mbégteeg bànneex, wax dëgg fa Yàlla, taluñu ay mer ak yooyu. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaanaa waru ko woon a am. A doy na waar.